Yéen ñi bëgg mburu wala pâtisserie yu amul fenn, mucc ayib lool, gaaw leen gaaw dem boulangerie pâtisserie Marema.
Waaw, salaamaaleykum mbokki internet Gaston Production, ñu leen nuyu, di leen ziar, di leen baaluwaat ak di leen baal ak si weeru koor yi, di ñaan Yàlla nangu ñu koor yëpp, ñu fekkee ko ay déwén yu bëri. Tey nag dañ koy tëj en beauté, mais suñ koy tëj en beauté, njabootu làmb lañ koy tëjal. Tey nag waxtaan gëm naan dina ala doome, parce que ku bokk si làmb, kër ku bokk si làmb la ñëw fekk fi mbër, fekk si koo xamante ni aussi tamit soo ko fekk si làmb lay yëngu, làmb yoo dem fekk ko fa. Te tamit bala ñoo ñëw si mbër bi nag, dañuy jiital ko mu yaatal yoon bi, war ñu yoon bi, tijjil ñu lu neex, ñu doog a commencé waxtaan bi. Kon Père Gaston ak Makar Meng, te ndaanaan laa leen indil tey, ñu déglu ko suñu waay, ziar nañ la.
Ah, Ngañ Demba ak Walimata Njaay, guy ganiis na waaw, kuy donn ma Samba Jeey a turéer na. Woy leleet ma, woy leleet ma, ah Alaaji Garso Tabaski fa mbooj xaali fa mbooj mi ci Dagana, góoru Aminta Mbeng Njaay, ndaanaan ngay doon. Man de bàkk naa la boy naar, bàkk naa la boy naar, doomu yaayu son yi bu jeng saala muse buri degen jeng sa maam ma des gille. Boy naar ak këcëb bu nu dajee réew mi day yëngu. Ee ñaari ndaanaan, ndaanaan dan koy tooñ, ndaanaan dan koy tooñ, boy naar ndaanaan piir la, këcëb ndaanaan la, ñaari ndaanaan. Man de bàkk naa leen, sama gaañaa ngi nii doomi gar. Ay waay Ngañ Demba ak Walimata Njaay, guy ganiis na, kuy donnu ma Samba Jeey a tureer na. Waaw, dama doon bippe rek, dama saxaar bu jubee gaar day corne. Waaw, non, yéen dinaa leen woo léegi ju yàgg ci kàttanu Yàlla. Waaw, dama doon bippe rek, yaa ma gën a xam.
Bala maa ñëw si booy, dama lay laaj, yow làmb lan moo leen
Waaw, man nag dama ba may woy làmb boobu dafa yàgg. Booba maa ngi ànd ak Ndongolo, di ànd ak Yves Niang, di ànd ak Doudou Seck, di ànd ak Mbenga, di ànd ak Moussa Diouf. Waaw, ñuy woy mbapat. Maa ngi fàttaliku mbapat bi ma njëkk a woy, mbapatu père kii la woon, waaye père kii tam nekkoon 2S, Max Mbargane. Booba mbër yi bëri siiwaguñu, macha Allah, dañ daan woy ba pare ñibbeeg suñuy loxoy neen, wala ñu woy ba pare yor ay 800, wala ñu woy ba pare yor ay 1500. Booba dañ doon jàng way. Moo tax woy dañ koy jàng, dañ koy mbapat, da ngay wër mbapat yi ba pare soog a mën a way. Mais doo tëb rek di way nii, non, da ngay dem jàng ko, dem nga am wala nga dem ñàkk. Loolu moo ma booleeg làmb. Mais ki ma njëkk a jox micro woy loo ma làmb, booba maa ngi woy simb, Papa Ndiaye ay dumb. Waaw, parce que wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Papa Ndiaye ay dumb moo ma fekk may woy simb, mu ñëw ne ma tey danga may aw làmb, du ma ko fàtte mukk. Ma ne ko fan la? Mu ne ma marine française. Ma ne ko munu ma non, booba loolu signature la woon, sëñ Modou Niang moo ko doon def biir marine française ak mbër yi nga xamante ni tey ñoo nekk ay roi des arènes, ñoom Balla Gaye. Loolu yàgg na, booba mbër yi booba tollaguñu fii sax, loolu yàgg na. Jour boobu laa njëkk a woy làmb, laa njëkk a woy signature, may woy Ngañ Demba ak wala Mata Njaay di juum di réer, Papa Ndiaye du mbubb di ma dóor, mu ko fàtte mukk. Ba tey macha Allah, làmb ju ma dugg woy fa lu neex toj ko grâce à Papa Ndiaye ay du parce que moom ma njëkk a woy loo làmb.
Sa digganteeg Boy Niang, Boy Naar, bala ñoo ñëw si moom, sa digganteeg moom ak son bi ñu gis leen yéen ñett yéene ak lan moo waral, lan moo indi?
Waaw, xam nga Boy Naar dafa am kóllëre, parce que lii mu def kóllëre rek moo ko man, parce que bi muy ànd ak son bu jeng booba la gën a am talent ka jamono ji, parce que booba ñu ngi koy fay ay millions, muy ànd ak son bu rek jàpp taw bàyyi nag as goro ko mën. Ba tey Yàlla dogal mu tukki dem liggéeyi, tukki tekki fa, am fa ay teraangaam, ñëw investir ba pare ñëw ne damay delloo njukkal làmb. Waaw, loolu nag cuune man ko, ku baax la, ku am ngor la, ku fonk ay nawleem la, ku man li muy def la. Moo tax sànq bi ñu toogee mu ne ma non, làmb amatul ay affaire ay niveau, léegi làmb buzz la, joxante cër, jàppalante te Yàlla tax.
Waaw, ki muy bëreel tamit ku baax la, sama xarit la, Këcëb, ku am ngor, ku fonk nitam, ku mën a wax ci nit lu baax. Keroog bi muy ngénte dama ko fekk ba kër Mbay Fall, mu teral ma, may ma junni yu bari. Ma koy fekk kër Pape Diouf mu may teral. Ku baax la, ba pare nekk champion. Man li muy def moom it, làmb moo leen boole. Waaw, jamono ju ne ak lii xew, jamono ji lii moo xew, kon lii rek lañ koy bàyyil.
Ñu ñëwaat si yow léegi kon.
Waaw, waaye nag dafa ñëw, dañoo ñëw ci ku baax, son bu jeng, monsieur Buri Déggen Jeng mooy maamam, ma des gille Balla Faali Jengay sa maam, Mor Fatim Jengay sa maam. Yow bu ñëwee sa kër dinaa wax ci yow. Ku baax nga, ku mën lu baax nga, ku fonk sa nawle nga. Dañ lay ñaanal parce que bu nu waxee lu bëri dañ lay catu. Dañ lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër, yokk sa xéewal, yokk sa kattan ci barke Seyduna Muhammad. Ku fonk baayam a ngi nii toog, ku fonk yaayam a ngi nii toog, ku am njariñ a ngi nii toog. Yow yal na Yàlla guddal sa fan, Jeng sama xarit.
Bëgg nañ si yow lool.
Waaw, dama doon bippe rek, woo teegu ma.
Kon léegi nga woo ñu si.
Waaw, dama doon bippe, waaw.
Après nga woo ñu Makan.
Waaw, Makan sama waa ji, kenn du moom. Tabaski Fambooj ak xaali Fambooj mi ci Dagana, borom Louga, kenn du moom. Keroog bi ne suba la ñuy woor, junni yu bari la ma jox. Billaay walaay, Makan gisagoo dara. Ah, jeex na.
Gis nga def fa benn temps bu yàgg nii, ñu doon xaar na boy naa bàyyi na làmb ji, ñu jég di gisoo tur bi. Gars yi bëri jaaxal leen si plateau 2STV. Gaston Mbengue toog, gars yi naan waa Gaston li nan la ko mënee.
Waaw.
Ñu gis face to face bu tàng yaa sa Boucher sa copain.
Et Boucher, C'est un gars qui saoule.
Ketchup.
Sama retour du woon dara loolu nam ma Sénégalais yi. Xam nga Sénégalais yi ñoom duñ doyal ci man. Man dama am benn genre bayre boo xam ne sama poche laa koy dugal, fu may dem dama koy yóbbu. Su ma neexee rek ma bàyyi ko mu nelaw, su ma neexee ma génnee ko.
Nga wis gars yi.
Ba ma fi nekkulee ñoom ñoo fi nekk ay Këccëb ak yeneen yooyu di lëmbee.
Ñeneen ñan?
Ba ma ñëwee ñoom ñëpp, waaw, man su ma fi nekkul ñoom dañuy lëmbee. Ba ma ñëwee stade ñoom ñëpp maa leen di tey naar bee fi ne le prince.
Nga def sa grand bu naar.
Waaw, def on constate même pas les dégâts avec naar. Donc keroog deux jours invité wuñ ko sax, daa ñëw rek pëtaxal.
Ah.
C'est un gars qui saoule, qui saoule. Je veux juste qu'il ferme sa gueule, sinon je vais la niquer.
Est-ce doo ko wax si wolof? Parce que moom defe naa tubaabam leer de.
Waaw, c'est-à-dire Ketchup. Ketchup.
Ketchup avec Waaw.
Dama bëgg à partir d'aujourd'hui. Déjà man osé bi Ketchup, xam nga tax may bëre ak moom? Osé bi mu osé tëkku ma, man kenn musuma tëkku.
Ah.
Dama doon ñëw làmb bëri ba, mais père Gaston la. Parce que Ketchup wàcc naa tëkkuwuma ba ma yéegee le père Roubé. Léegi nag man Ketchup aw ma lu may wax ak moom. Je veux juste rek mu xam ne il va fermer sa gueule, mooy day noppi.
Kan moo koy noppiloo?
Man maa koy noppiloo. Deuxième bi, père, waxu Ketchup tey lay mujj, du ma ci waxaat.
Ah.
Waaw, li ma bëgg rek mooy avance bi ci guddi si, bu ko neexee père mu jox ko son bi wala mu jox ko Ketchup. Waxu Ketchup pare naa ci, damay xaar rek avance bi dugg, ma def ko li ma koy def.
Loo koy def?
Waaw, tamit xale yi xam nañ ma nag, dama leen duma nag man.
Ketchup gis nañ temps yi dafa entraîné, dafa mën a xeex, mën a bëree, yow day MMA de.
Waaw, dégg naa ko. Xam nga Eumeu Sène wax na ko, gëmu ko. Ak Bombardier mu ñëw ci plateau bi di màmm. Naan lii nga wax dégg, Eumeu Sène ne na ko loolu du combat, Bombardier ne ko loolu du combat. Mu dem sélectionné ñetti sélection, ñëw di wane ay tànk. Man li ma ko bëgg a wax rek mooy il va fermer sa gueule. Parle trop ce mec.
Non man attends, man Boucher ngay waxal, Boucher men.
Boucher, tu vas fermer ta gueule.
Tur bi di nga dégg nga Tur bi Boucher, xam nga luy Boucher?
Eh wallahi arrête, sinon je vais me chauffer pour rien du tout. Bref, on passe temps. Man daal li may wax daal, combat bi pare naa, pare naa, pare naa. Wax bi jaratul muy bëri. Sénégalais yi man la ñuy xaar, dañ ma namoon ba pare. Man dama war a toroxal seytaane ci stade be.
Arène nationale.
Man stade yëpp laa ma sa bëri ci Ndakaar.
Juróom-ñaar caay.
Ci musuma fi daanu. Man dama bëri stade Diop, bëri Iba Mar, bëri Assane Diouf, bëri Amitié, bëri Demba Diop, muy juróomi stade.
Demba Diop. Mais de bëri woo Thiès.
Combat yi ma perte yëpp mooy ay Thiès ak ay Mbour, musuma perte Ndakaaru. Léegi arène nationale sama ginnaaw la juddoo.
Faaw ngénte ko.
Ñoom foo ma ngénte ko. Xam nga ay 67 caaye, loolu fan la xaj?
Loolu day jël place.
Nee naa ñii bu ñuy lëmbee maa fi newul.
Mais Lirou Diane gisoon nañ keroog muy dugalante ku.
Non, Lirou Diane ba muy dugal ku dee na ma nànk, nee na ma damay fo rek. Ah moom ba ma ko ne yow man ngay tëkku ci kaw, mu ne ma damay xumbal rek. Ma ne ko ah ok, leer na yow.
Lirou war a wax loolu.
Waaw, ma ne ko ok.
Te ñu ko suuf muy tuur ay gauche droite.
Loolu li ma wax, ma ne ko, mu ne ma ko ok, leer na, mu ne ma leer na. Waaw, wax bi daal jarul muy bëri. Pare naa, je suis là, ci moom la des. Waaw.
Kon Lirou teye nga ko nële quoi.
Waaw.
Parce que moom daa mel ni génne na boppam ci affaire yi de.
Bu dee Reug Reug moom jël na Sa Thiès. Waaw, bu dee Reug Reug jël na Sa Thiès.
Amul benn problème.
Mais boo yaa ngi fii de, boo war a mën a ñam.
Man bañuma kenn, man awma problème, man awma problème ay kii ak kee. Man problème mbër bu nangu bëreeg man laa mës a am. Mais man awma problème adversaire, combat du yàqu ci man. Parce que man làmb mooy suma sport. Xam nga tey amatuma lu may prouver ci làmb. Bëri naa petit combat, deuxième, troisième, quatrième, grand combat. Amatuma la lu may prouver ci làmb.
Mais yaa ngi Alioune Seye, combat bu neex la.
Waaw, Alioune Seye sama boy la, je préfère nga xool leneen. Alioune Seye sama boy la.
Mais la booy ba.
Non, Alioune Seye sama boy la, sama boy la, waaw, sama boy la.
Dafa am lu ngeen kii quoi, fi ngeen jaar quoi.
Non, sama boy la, sama rakk la, Alioune Seye sama rakk la.
Da nga ko rakkoo quoi.
Waaw, sama rakk la.
Mais Boucher daal, il faut nga tëj gémmiñam.
Waaw, Boucher dafa osé, osé bee ma ci neex. Je veux juste qu'il ferme sa gueule.
Comment?
Il saoule, saoule.
Nan ngay tëjee gémmiñam lañ bëgg a xam.
Ah, vite fait, duñ bëri sax bëri bu yàgg. Boucher bu doon bëri combat bu combat rapproché lay doon, du yàgg. Damaa nam làmb. Waaw, te Ndakaaru sama yëf la, damaa moon man sama rawaan moo bëgg Ndakaaru. Neexuma bëreel biir Ndakaaru. Ndakaaru sama yëf la, fi ma juddoo la, damaa juddoo principal. Màggee juddoo Médina. Màggee géeju mbaal, foowee géeju naar, ñu may dàq jee Soumbédioune, ma génn ñëw maison. Man Ndakaaru sama yëf la, maa ko moom.
Kon yow Ndakaar da nga fi am wàll.
Waaw, Ndakaaru sama yëf la, sama rawaan Ndakaaru la.
Kon tey jii daal bu ñu la indi woon avance bi moom, guddi gi tey nga xëddee ko dernier jour quoi.
Moo ci moom la des de, ci père la des. Père daal, man daal waxu Ketchup tey lay mujj, du ma ci waxaat. Waaw.
Yéen ñi bëgg mburu wala pâtisserie yu amul fenn, mucc ayib lool, gaaw leen gaaw dem boulangerie pâtisserie Marema.